Mu ngoog mbokk yi, bàyyeewu ngeen nax jamb tentative d'assassinat ba amoon fële ci dëkk boobee nga xamante ne si mu ngi tudd nag Bantako la ñu koy doori yëf ya. Waajoojee nga xamante ne si ni nag mu jàppoon jabaram, bëggoon koo daal di rendi. Waaje jamono ji mujj nañu ko teg loxo, ndax ginnaaw nag ba mu joteeg jabar ja ba jabar ja ñibbi kër di jaayam, dafa dem di ko jëli. Ndijaay ja daal di bañ, ne ko bàyyi ko fi ba nga giif. Ci noonu ba ndijaay ja génne rek, mu jël paaka ba utali jabar ja, daal di koy tër, commencé woon ko di rendi. Yuuxu ya sax ba mu saxee ca la nit ñi daal di daw ñëw. Ba ñu ñëwee ca la ñu jot a sauvé ndaw sax. Ba jamono ji nag mu nga ca lalu hôpital ba di ci diggante du ndax dee. Moom moomee nag waaja dafa nag daal di dawoon, waaye nag fi mu ne teg nañu ko loxo ginnaaw waa communauté locale boobee li nga xamante ne si mooy mobilisation boobee ñu créé woon ngir daal di aar seenu ko dëkk. Localité boobee ñu daal di nekk, dañu ko bëgg di aar, di ko daal di surveiller. Ca noonu la jeunes yi daal di lëkkaloo di collaborer ak police. Ñoom ñoo partagé yi li xeeti photo ba daal di ko nag gis. Ba ñu ko gisee nag fële ca Kolia, jël nañu ko daal di koy jébbal yoon ngir nag mu daal di def liggéeyam, ndax daal ñoom ñooñee ñoo ko daal di sàkku woon. Ndaw sa nag nee nañu jamono ji mu nga hospitalisé wu, am na ay blessures yu miti miti, di ay gaañu gaañu, mu nga nag en soins intensifs. Jamono ji daal la ñuy wax ñoom mooy daal que justice soit faite, justice na def la mu waaxlu ak waa jooje, waaye it di ko ñaanal ko kii it mu daal di wér. Ñoom ñooñee loolu la ñu génn ci ab communiqué sax di ko wax. Ñu wax tamit ci cadre santé, nee nañu ab cas de variole du singe détecté nañu ko fii ci Ndakaaru Njaay. Ab cas de mpox wala ñu naan ko variole du singe détecté nañ ko ci Sénégal. Ministère de la santé sax nag moo ko daal di informé. Nee nañ nag lu ni mel ab ressortissant étranger boo xamante ne si nag dugg si na fii ci réew mi le 19 août 2025 moo ko daal di indi. Bi mu ko indee nag, ñu daal di dem recensé, maanaam nag ñi nga xamante ne si jot naa jokkalanteeg ñoom wala jot na wax ak ñoom. Gis nañ ci te jàpp nañ ci 25 personnes yoo xamante ne si ni nag ñëw nañu ginnaaw ba ñu ko defalee moom test moom positif. 25 personnes yooyu nag jël nañ leen, wax leen a suivre fii ak un mois, ñu daal di xool, wala 21 jours, un mois bu manqué, ngir nag ñu daal di xool ndax ca 25 personnes yooyu am na nag ñu ca jàngoro jile di mbas mi dal. Bu dee nag amuñu ko, dañ leen di rek bàyyi ñu ñibbi, waaye jamono ji daal quarantaine nañu leen rek di xaarandi nag la nga xamante ne si ni rek mooy test yi ba mu ñëw. Lu ci mënti am rek nag dinañu ci ñëwaat ci bile mbas. Ba tey bu ñu desandee ci Ndakaaru rek, ab oto daal di daanu fële ca géej ga ca Corniche Ouest la yëf yi daal di xewee. Accident boobee nag mu ngi xew foofu rek ca boori 20 heures. Ginnaaw nag oto boobu bi mu gaaree àndu nag ay xale yi daal di wàcc, moom ma doon dawal sax amaana nee nañu dafa wàcc rek, oto ba daal di pëtëx dugg foofu, ndax fa mu gaare woon dafa daal di xaw a sori tuuti ak li nga xamante ne si rek mooy marge bi. Ba tax na nag oto bi dafa pëtëx daal di wadd dugg ci biir géej gi, jóge ci roche bi dugg ci biir géej gi. Ci noonee nag la ñu woo ñi nga xamante ne si ñooy autorité locale yi, daal di koy signalé. Ñoom ñooñu nag ñëw nañu def kéemt lay kattan ba daal di yëkkati waat oto bi, repêché ko, génnee ko ci suuf ci biir ndox mi, daal di koy ajaat ca kaw fa nga xamante ne si foofu la nekkoon. La ci ëpp solo rek mooy amul ku ca am ay xoosu xoosu wala gaañu gaañu wala rek musiba daal di ca yaam. Ñu wax fële ci Tivaouane, kii di préfet ba daal di dóor taabal ja fëgg, daal di ne lii di ab lancement marque cosmétique bu nga xamante ne si mu ngi foofee wala nag ñu ngi ko doon bëgg amal foofee ca Tivaouane. Mu ni nag du daal di am, mu tere ko, ndax samedi boobee la ñu waroon a def li nga xamante ne si mooy événement bi ngir lancer marque maquillage ak produit cosmétique yooyu nga xamante ne si ca maison de la jeunesse la ñu ko waroon a amal, mais moom daal moo daal di bañ. Gaaya nag ñu ngay joxe naan li nga xamante ne si mooy trouble à l'ordre public la doon bañ. Loolee lañ tegagum ci loxol gaay yi. Dafa am leneen lu ne ci suuf, daa am leneen lu ko wund. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat buñ ci amee lu leer. Ba tey ci ay xibaar, pros Ousmane Sonko fas yéene jëm fële ca Bercy Paris. Nee nañu nag Ousmane Sonko moomee dafay dem fële ca France, muy premier ministre du Sénégal, ni ki le 23 septembre bi le rek ñu dëkk ma la. Moom moomee nag war na dem daal di participer ca forum d'affaires BIC ba ñuy organiser foofee ca bi France. Nee nañ nag foofee ca l'Accor Arena bu Bercy. Nee nañu nag c'est une première apparition en France ginnaaw moom bi mu yéegee ci pouvoir bi ba léegi mu ngay dooraat dem foofee. Gaaya nag ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si rek mooy intervention mag ak lan rek la fay daddee wax ak nu mu fay daddee doxalee. Loolu yëpp nag ñu nga koy daddee xaar ci kii di premier ministre di PM Ousmane Sonko fële rek ca France 23 septembre. Ñu wax it ci langue politique gi ba tey, mairie bu Dakar, Khalifa Sall def choix am. Bataille boobee nga xamante ne si ni nag moo dox ci diggante gaay yi pour mairie bu Dakar, Khalifa Sall nag daal dina tabb kii di Ngone Mbengue, ne nag moom kookee lay soutenir, am kookee mooy nekk candidat bi nga xamante ne si moom Khalifa Sall moom lay.
Moom Khalifa Sall nag
Jamono ji daal kii di Ngone moomee nga xamante ne si ni nag moom lañ fi tegoon mu nekkoon première adjointe bu Barthélémy Toye Dias. Ginnaaw nag problème yooyu ba mu amee ak Barthélémy Toye Dias, moom moomee mu daal di toogoon ca noonee nag ñuy daal di xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy réaménager poste ba. Ba tax na Khalifa Sall tabb na ci moom choix ne moom moomee nag lay daal di gunge. Ñu wax nag ci inondation yi am ca benn dëkk ñaari gaar, ndox ma ne fa suuy bari fa ba bëgg di am ci ay koñ yu nga xamante ne si inondé nañ, inondé yu miti miti. Ba tax na nag kii di Birame Souleye daal di génn, moom nag nee na dafa dem au chevet des impactés, maanaam nag ñi nga xamante ne si ni nag mbir mi moom leen dal muy mbas mi wala du ma ni mbas, waaye musiba bi rek lu la daal di dal ba ñu génn seen kër yeeg yu ni mel. Ñoom ñooñu nag nee na daal dans les 48 heures ay première solution daañu ko teg ci taabal ji ngir nag daal di waxtaanee moom assuré loolee la daal di leen di assuré. Moom mi nga xamante ne si mooy ministre de l'énergie, du pétrole et des mines, nee na it nag dina leen dimbali ngir li nga xamante ne si mooy inondation yi daal di fay jógee, ndax 80 maisons identifié nañ ko comme li nga xamante ne si ni nag moom la précipitation yi daal di indil ay musiba. Ba tey cay xibaar, antenne régionale de la division nationale de lutte contre le trafic de migrants pratique assimilée di DNLT ba tey daal di tegati loxo ay nit rek wala ab nit ci wàllum traite de personnes, association de malfaiteurs. Ñoom ñoo ñëpp information la ñu jot que ni am na ay Nigériens yu ñu jóge waat foofee ca village bu ñu naan Mamakono, ñëw fii nag di def li nga xamante ne si nag mooy proxénète. Fi mu toll nii nag jàpp nañ ca nit mu nga xamante ne si nag moo nekkoon ca ginnaaw réseau boobee. Ginnaaw ba ñu ko tegee loxo, nee na nag ki nga xamante ne si mooy sœur ma moom moomee moo ko daal di yónnee nit ñi. Ba tax na nag mu commencé woon di def li nga xamante ne si ni nag mooy business am. Moom nag daf leen doon paasal ci koppar su tuut ñu ñëw. Bu ko defee nag mu ne leen 2 millions la. Bu ko defee ñoom ñooñu ñu nekk fi nag di commencé def li nga xamante ne si mooy fay li ñu doon fay lu mu mooy xaalisu voyage boobee nga xamante ne si ni nag daf leen naan toll na nag ci 2 millions, nga di ko fay par ndànk ndànk ba keroog muy daal di mat. Te ci noonu rek leen doo nga ko mën a amee, muy nag nga daal di jaay sa bopp. Coow la nag mu nga ne ko foofee, waaye nag enquête ba mu ngay wëyandi. Bu ndox tollee ci ba daañu xool ay complice am ak ñeneen ñi nga xamante ne si ñoom la sikkaloon yëf yi. Ñu wax laata loolu ci Tivaouane, ab quinquagénaire ñàkk fa bakkanam, dafa daal di électrocuté wu. 55 at, 55 ans la daal di am. Moom moom mu daal di électrocuté wu ca toolam ba nga xamante ne si nag mu nga nekk foofee ca Morolan. Nee nañ nag waa brigade bu Notto Gouye Diama ñëw nañu daal di def constat d'usage yi. Moom moom mi nga xamante ne si moo ñàkk bakkanam, jël nañu koor wa daal di koy yóbbu. Nee nañ nag yëf ya mu nga xewee exactement ca village bu ñu naan Njaay Bopp, nekk ca commune bu Morolan, département bu Tivaouane. Ñàkk a teewee sax nag nee nañu waajoojee toll ci 55 ans dafa daal di électrocuté wu, moo électrocuté boppam ci biir fi nga xamante ne si ni nag mooy toolam boobee. Ay câble yu nekk ci souterrain bi nga xamante ne si nag pour alimenter moto pompe la woon, moom moomee moo ko daal di lakk ba mu électrocuté wu. Nee nañ nag corps ba récupéré nañu ko, sapeur pompier ñoo def lu ni mel. Gendarmerie yi ñoom ñëpp ñëwoon nañ def constat d'usage, daal di signaler it la nga xamante ne si mooy nombre producteur ba nekk foofee ci branchement électrique yoo nga xamante ne si c'est pas conforme nañu ko defee, c'était de manière artisanale ngir alimenter ay installation agricole ci seen tool yi, maanaam jaarale wuñ ko ci yoon. La ca doy waar loole it ñu daal di ko fay nemmeeku mooy ña nga xamante ne si ñooy témoigner. Nee nañ tamit yàggul dara aw fas bu nga xamante ne si nekkoon na foofu tamit mu doon jëflante wala mu doon laal li nga xamante ne si mooy câble ya nekk foofee, mooy câble yi daal di rey waa ji. Fas ba tamit fekk nañ ko mu daal di ñàkk bakkanam te yàggul dara, te foofee rek la daal di nekk dox ci diggante village yooyu ñu naan Njaay Bopp ak Caay. Nee nañ nag li ko wàllu daal mooy branchement yi nga xamante ne si nag ay branchement clandestin la ñu def ko foofee di alimenter li nga xamante ne si nag mooy seen moto pompe yi ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si ñoom dañu koy daal di soxla. Mbokk yi, li mu fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen de, j'espère que nañ ci jàmm. Ay ca bon début de semaine à tous. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar mbokk yi. Ku ci mel ni Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kiving maa ngi koy ziar. Mama Togola, Fatoumata, Mama Togola, ziar naa la bu wér a wér. Fatoumata, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Pape Sisi Pape maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxat Diop, Laxat Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit. Mamadou Ndaw depuis Xelkom maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie maa ngi koy ziar di ko màggal bu wér a wér. Abdoulaye, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Laxat Diop, Laxat Diop maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Laxat Diop, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Yeli Fall sama xarit.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yéli ci loone bàyyan ci jàmm. Am nata, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Mame Marie Faye Faye biram benn waagaan dugg dugg waagaan borom Maroc, ziar naa ko bu wér a wér. Njéeme Sène seen caali, ziar naa ko tamit bu wér a wér, macha Allah, la plus belle ay tëllu ma siré borom ndaam, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Ndiaye, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Banda, merci beaucoup, ci loone bàyyan ci jàmm. Jatta Ndiaye, ziar naa la bu wér a wér. Boniface Ñing, maa ngi koy ziar bu baax a baax tamit. Boniface, ci loone bàyyan ci jàmm. Abdou Razak Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ziar naa la bu wér a wér Abdou Razak, ci loone depuis Aneen Thiès. Pape Modou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne Ña tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér. Saliou Silla, maa ngi koy ziar. Kër Bassine, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Karim Touré, Touré Mangi Moré, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Balla Jaxate, Jaxate Kaba Yeli, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Da ngeen may bindal seen tur, bindal ma seen sant ak naka lañ leen di tàggee, bu ko defee ma tàgg leen. Doomu baay, gëj naa la dégg. Basirou Samb, ci loone Samb. Abdoulaye Sall, maa ngi lay ziar. Sall Lamtor Bourguédé, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar. Saliou Silla aussi tamit ziar naa ko bu baax a baax. Yéen ñi bàyyi seen commentaire yéen ñëpp ci revue bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ni que ziar naa leen, màggal naa leen, namoon naa leen, di leen souhaiter aussi tamit bon début de semaine à tous. Ñu commencé ko ci jàmm, terminé ko ci jàmm, comme semaine yëpp. Semaine bu ñëw rek daal di gën a neex morom. Ay ca, big love à vous tous. Ay ca, ba suba incha Allah rabbi.